Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu, mbokk yi. Xool leen 6h09, gis ngeen ahmar bi, xataa tarawna al ahmar. Gis ngeen lu xonq li, gis ngeen lu xonq li. Boo nga xoolee nii ci càmmoñ bi, doo leen ko gis. Ñun càmmoñ bi nii lëndëm la moo fi nekk. Gis ngeen càmmoñ baa ngi nii, waaye boo ñëwee ñi penk bi, gis ngeen al ahmar, gis ngeen lu xonq li di naan xataa tarawna al ahmar. Lii mooy fajar. Ngeen ñëw ci ndeyjoor a ngi nii, du feeñagum. Asamaan saa ngi nii, gis ngeen. Ngeen ñëw, soowu baa ngi nii. Waaw, ngeen ñëw, soowu baa ngi nii, gis ngeen soowu baa ngi nii, digg asamaan saa ngi nii. Waaye boo leen xoolee, gis ngeen al ahmar, hatta tarawna al ahmar. Lii boo xoolee ci bët da nga koy gis, waaye boo xoolee da nga koy gis ci kii. Waaw, lii mooy fajar. Teewul moo ne ba léegi mi ngi am lëndëm, maanaam ni mu meloon ci fajar gi, ci guddi gi wàññeeku na tuuti. Nga gis maanaam commencé leer ci bët, neex nii, waaye ba léegi am na lëndëm gu ne ci jaww ji nga xam ni des na lëndëm. Waaye fajar gaa ngi nii, nga tarawna al ahmar. Te instant yi ñu ngi ci 17 mai 2021, 6h10. Yaa leen man bu ma doon joxe heure noddu, heure bii laa jox nit ñi di ko noddu. Ñu ko noddee dem ba 6h20 ñu julli. Waaw, bu fekkoon mën naa joxe heure noddu, maanaam sama jàkk moom amoon jàkk, li fekk jamono ji soppeeku, heure bii la ñuy noddu ñun, di 6h10 ñëwee ba 6h20 ñu julli. Waaw, loolu moom bu ma yoroon jàkka di fa noddu wala ma fay dogal ne la demee. Gis ngeen de, gis ngeen boo ko xëccee nii, gis ngeen. Waaw, gis ngeen lu xonq li nii, al ahmar. Waaw, defoon naa vidéo léegi ci 6h36, 5 heures laa bëgg, 5h36 bi muy jot def naa vidéo, melul woon ni, te boobu ñu ngi nodd war a julli. Bi ñuy julli maa ngi toog di leen taaxiru. Bi ñu jullee par laa ñëwaat nii génn, fekk 6 heures jot na. Du julli sax lu yàgg ba commencé yenn yi def bayaan ba 6h10 jot, 6 heures kii yooyu jot, ma ñëw génn di xool. Gis ngeen mi ngi nii lu xonq li, boo xoolee nga gis bande bi nii, gis ngeen lu xonq li nii mi def nii, gis ngeen ko. Al ahmar gi yéen tamit waxoon, xaar leen ko xatta tarawna al ahmar waaw xatta ya'tarida al ahmar, lu xonq li gaar. Wala bu fekkee gisoo lu xonq li comme barki démb ak démb moom lu xonq li génnul nii, nga def xatta yastatira fil ufuq, nga xaar ba mu tasaaroo ci gox yi. Waaw, bu xaar ba mu tasaaroo ci gox yi nga nodd julli. Ndax boo xoolee fi ñu lu xonq li doo gis yenn kor ci, waaye penk bi da ngay seen al ahmar bi génn. Léegi nga xaar lii ba mu génn, même bu leerul ci nii nga xam bët nii sax xonqaay bi des na, nga xaar ba mu gën a leer nga doog a noddu pour jóg mën a julli. Waaw, ndax boo xoolee penk bi moom da ko dina leer am ahmar lu xonq li, waaye boo ko xoolee ci même sowu bi doo ko gis. Waaw, doo ko gis, boo ko gisee ci ndeyjoor doo ko mën a, càmmoñ doo ko mën a gis. Kon al ahmar bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax moo nekk nii. Waaw, léegi boo leen xoolee gis ngeen, waaw, mi ngi nii, gis ngeen ni muy xonqee ci kii bee ko gën a jël sax mu xonq nii. Portable bi bu dee bët sax day xaw a yem nii, yemamaay rek, waaye da nga xam ne lii lu xonq la, da nga xam ne lii lu xonq la. Waaw, gis ngeen. Barakallahu fiikum,